Ñu yóbbu ci ay nit kaso, c'est pas normal, Penda.
D'accord. Ci wàllub yoon la ñuy desandi ba tey. Badara Gadiaga, gis naa la keroog ci ay image nga dem seeti ji ko. Ci boobu seeti am na nag ñuy wax ci suuf ni Badara ba tey naam waxagul, certainement peut-être dina def janoo bu yaatu laata peut-être muy reprendre li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di activité, mais am na ñuy waaj déjà ci suuf, à ce qu'il paraît, Badara ci li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Yow mi jot a waxtaan ak moom, lu ni mel looy confirmer la wala?
Ah, wax dëgg Yàlla, ci yow laa ko déggee de. Yéen ñi seetaan xam leen ni loolu ci Penda Badji bi laa ko déggee. Wax dëgg Yàlla, Badara de nekk nañu Rëbës ba jóge fa, may dem këram, ñuy toog di waxtaan, waaye ah, loolu de mosuma ko dégg ci làmmiñam. Te wax dëgg Yàlla nag, Badara nag jafewuma jafe goo xam ne day dugg ci dara te duma ko yëg. Lu jëm ci mbirum sax, mbirum affaire politique ak affaire yooyu moom mënul nekk, c'est impossible. Waaw, te heure bu ci jubloo wala mu bëgg ko, yaakaar naa man maay yaay toog bu guddi ma woo la, ma ne la: "Ah Penda, nanga information bi nangam nangam nangam." Waaye loolu daal, xamal ni say yëfi bopp la, say xalaati bopp la, yow yaa ko dem wutal sa bopp.
Mais waxtaanu leen ci?
Déedéet, déedéet, loolu moom musul am.
Badara nuroo na la ko bëgg samp Grand Yoff.
Déet, loolu moom yëguma ko. Badara dëkkul sax Grand Yoff de.
Fan la sax? Grand Dakar laa bëgg wax.
Ah, nuruwuma ko, junjuma ko, waxuma lu ci.
Mais war a mën a nekk wala?
Ah, c'est waaw, muy citoyen modèle, yàgg taxawal quartier bu soxlaa mu jóg, carnet adresse am baax, di nit ku social, di def solidarité, di jàppale nit ñi. Ah, kooku kay.
Man de déggoon naa la ba sax dégg ni ñi ngi waxtaan pour xool nu ñuy jëlee parti réew mi jox leen ko, delloo leen ko ndax ñu mën a rafraîchir parti
Loolu tamit daal moom sama kii àgg gu fa, wax dëgg Yàlla.
Gëstu loolu.
Ah, loolu kay jërul.
Man xam naa ne ko sob nga bi nga toogee Badara laajoo ko loolu yëpp.
Non, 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 non.
Lu ngeen waxtaanee kon?
Non, ah, waxtaan ci réew mi, ci niñ doon nekkee woon foofu Rebeuss surtout. Waaw, ak ci communication moom moo may conseil de, loolu la may wax, daf may conseil.
Nan la la conseil?
Ah, ci booy moytu lii, defal lii, bàyyi lii, lii, bàyyi lii. Mais man laajuma ko lu jëm ci nag ci foo jëm ak sa carrière, loo bëgg ak non, loolu mu àgguñu ci.
D'accord. Alors les avocats également de Ousmane Sonko dinañ amal janoo ak taskatu xabaar yi fii ci kanam tuuti. Li nga xamante ni nag loolee nañu nar a waxtaanee leeragul ci suñu ay bopp, waaye mënees nañoo am yaakaar ni dina ñeel li nga xamante ni moom moo di ubbite procès bu dox ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang ci fi ñu jëm. Parce que nag à rappeler que ni moom président Ousmane Sonko waxoon na ci ay sorteem que ni bépp procès bu ko concerné dinañ ko ubbi, mais également l'actuel ministre de la justice di Yassine Fall, Assemblée nationale, waxoon na ni lu ñu mel déjà ñi ngi jëm ci li nga xamante ni moom moo di ubbite bi. Ban jàngat nga ci am?
Ban procès lañuy ubbiwaat? Ban nga wax? Ban la ñuy ubbiwaat laa wax.
Diggam ak Mame Mbaye Niang.
Loolu daa mën a nekk?
Dossier bi.
Loolu mënul nekk di.
Tax mënul nekk?
Loolu du loi. Loolu magistrat bu ko def, defoo loi. Leneen nga def, tuddee ko leneen. Fenn fii laa la ko
Yow doo magistrat, sa xam-xam màccu ci wàllu.
Dama ne loolu kenn du ko dindi. Amul benn juge ci Sénégal fii, benn juge bu maanaam bu ñu yeb ñun, xam naa ñoom yebuñ ñu, ñu respecté loi lañ ba ñemee ubbiwaat procès boobu naan da ngay àtte Sonko ak Mame Mbaye Niang. Loolu lépp, loolu c'est fini, jeex na. Avocat yi kat seen rôle la ñuy def. Avocat boo jaaroon fii sax def, boo jaaroon fii dox ci mbedd bi, baas ci mbedd bi sax, nga xam ne leer nekkoo ci dëgg, buñ la wooloo avocat muñ mën na la ñëw défendre la. Loolu moom du problème su leen neexee. Waaye daal dama ni amul kenn koo xam ne yow, maanaam ñun Sénégal war nañ la ñàkk fayda koo xam ne daal di nga dem di ubbi waat dossier Ousmane Sonko nag. Loolu moom borom yëre yu ñuul yi amul ko ci sañ nag.
Amee dañ koy ubbi waat bu fekkoon mënul nekk kay.
Du yaa ngi fi, maa ngi fi.
Ma ne jër bi ñu dénk wàllu justice.
Dégg ma loolu ku yabee noonu.
Ak ay avocat Ousmane Sonko, ñoom ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon gënoon leen xam li yenu maanaa ak li yenul maanaa. Li mën a nekk ak li mënta nekk, ñoom xam nañ ko. Su fekkee ni mënul woon nekk, certainement lu ni mel duñ ko tenté.
Ma ne scandale boobu benn magistrat du ko def, du ko nangoo jël responsabilité boobu.
Ah, mais façon ñoom lépp lu leen yoon may.
Lépp dox na fa tàbbi.
Bépp recours bu leen yoon may quand même, ñoom dinañ ko jëm.
Recours a jeex. Xam nga yéeg du jàll xob. Garab boo ko yéegee ba romb xob yi, foo jëm? Du yow laay waxal. Boo yéeg garab ba romb xobu garab yi, benn foo jëm?
Ñu koy dematoo fenn.
Suuf nga jëm koy, xam nga ni. Jeex na. Cour suprême fa la xobi garab yi yem. Boo bëggee, boo rombee Cour suprême nag, yow feneen nga jëm. Cour suprême fa la xobi garab yi yem. Cour suprême a àtte Sonko, instance yëpp a daan Sonko, ne ko li nga wax du noonu.
Mais ci seen
Ki ko njëkk a daan sax te ñu yóbbu ko pôle finance léegi tam daanoon ko pen bu tu penu ginaar ba 2 mois ya, xaw ma siis Racine Thior la ñuy wax, xaw ma ba ko daanoon sax. Racine Thior boobu xamal na ne Sonko li nga wax du noonu. Juge ba nga xam ne waa APR ànduñu woon ak moom ci décision boobu, moom décision ba mu jël sax dane Sonko yaa tooñ Mame Mbaye Niang. Ñu def recours cour d'appel, yokk daan ba ne ko yaa tooñ. Ñu dem cour suprême, mu yokk daan, mu confirmer daan ba ne ko yaa tooñ. Ñu delluwaat cour suprême, rebat dara, ñu ne ko yaa tooñ. Waaye yow Penda, léegi lu ñu bëggati? Non, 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 loolu.
Certainement fii ak ci kanam tuuti ay avocat am dinañu gën a indi ay leeral ci li nga xamante ni noonu la ñu fas yéene doxale su fekkee ci lu ni mel lañu fas yéene communiqué.
Buñ ko yóbbu woon buñ ko jugé ji woon haute cour de la justice daal boobu ñu taxaw xam seen député yi fa ne, waaw, boobu mën nañ ko jugé waat bu leen neexee, def lu leen neex, def yëfu maa tey. Waaye fee, ah, ñi ngi fi, yaa ngi fi, maa ngi fi. Magistrat buy tayle carrière am, maanaam magistrat buy jël carrière am tayle ko noonu ndax Sonko, loolu mu gisaguma ko ci réew mi.
Ci boobule jamono Ci boobule jamono tam ñu ngi dégg ab concept bu ñu lancé, mu ñeel Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko.
Loolu ku ko def tay nga tayle nga sa carrière. Loolu yaa ma ko wax de.
Yëgoo ko?
Fu ma koy yëgee yow Penda, yow tamit?
Mu ngi ci internet bi.
Ah, yëguma ko de. Ku ko lancé?
Yow yëgoo Pourtant loolu.
Kan la?
Ba Pastef.
Waaw, parce que ah, dimbale ñoom ñooñu waay.
Ñoo ko lancé.
Yow waxal ñeneen, man yooyu.
Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko.
Ñooñu moom seeni wax man nekkuma ci.
Amee loolu tamit, loolu moom nag ngeer loolu waroon nga ko yëg yow ak ni ngay toppee actualité.
Yaa ma ko wax de. Su may topp nag, damay topp actualité yu mën a jariñ réew mi. Ay sama carte, sama lii, man yooyu moom tey ci yow laa ko dégg. Ku nekk nag am na droit.
Mu ngi nii de. Gis naa ci vidéo ñoo Assane Mesere, ñoom ñëpp nekk ci li nga xamante ni moom moo di publicité bi, ànd ci ak waa Diaspora pour l'alternative.
Waaw, ñoom c'est seen droit, comme Pastef lañ bokk kay, mën nañ def seeni yëf, mais ñun moom so loolu intéressé wu.
Diaspora pour l'alternative au Sénégal, horizon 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 2050.
Mbiru politique la, loolu bàyyi ko Bàyyi ko way politique yi, ñun politique wu ñu.
Ah, yow dañ lay jiiñ ñi da ngay politique bi parce que yow faroo ak ñoom.
Dañ may jiiñ Jiiñ nañ ma lu ne de. Loolu problème am benn problème.
Mais Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko, concept original
Ku mu neex di ñi am ñu fi naan ko yaay yonanteeg yaay xut bu samaan ak yaay wàlliw.
Kon kay ñoom ñi ngi pare, ñoom pare nañ fu mu ne ni élection yi ñu
Xam nga dégg am na ko mu fi dégg sax fan yee mu naan Sonko bu ñëwoon, xaw ma avant alxuraan di ñëw, alxuraan dina ko tudd. Ma ne ko bien sûr mën na koo tudd kay. Alxuraan tudd na Abo Jahlin, tudd na Abo Lahab, alxuraan tudd na Firawna, alxuraan tudd na ñu ne alxuraan mën na tudd, tudd ko ne di loolu du problème de. Alxuraan tudd la rek taxut am cër rek fa yàlla de.
Mais pare bi ñu pare nii, nga gis leen ci wàccaay, ñu pare teel a pare pour dëgmal élection yi ñu dëgmal, élection yi nga xamante ni yeggaguñ ca.
Mooy lu doy waar nag Penda. Fii laa gis nga ñëw ànd ak nit, nga fal ko mu toog, maanaam ñii Jomaay benn at la toogoon, benn at daaw, heure bii daaw lañ yëkkati commencé Sonko 2029. C'est-à-dire que souhaite nañu, dañoo souhaité Jomaay mu échec pour Sonko mën a falu. Tant que Diomaye Faye échecgul, Sonko du falu ci mim réew. Est-ce que xam nga loolu?
Te Sonko mooy Diomaye. Échec bi kay su amee ñoom ñaar a koy bokk, ndam tamit su amee ñoom ñaar a koy bokk.
Léegi nag ñoom nag fi mu ne nii dañoo toog ci branche ñoom Pastef ba tey li ñuy def xamuñu ko. Ñoom ñi ngi toog ci garab gi, mais ñi ngi siyee garab gi. Dama lay wax, tant que Jomaay échecgul, Sonko mënul falu ci mim réew. Te bu Jomaay échecgee à 80 % day yóbbaale Sonko. Sonko day jaay ñor, Jomaay ko gën a ñor 10 000 yoon. Réew mi nag, Sénégal nag laa ci yërëm, maanaam ñun Sénégal ñooy perte. Très sincèrement, ñun moom perte nañ. Ku la ko waxal, ku la ko waxul.
Lu tax nga ni perte nañ?
Perte nañ. Sénégal ñoratul Jomaay, ñoratul Sonko.
Ah, ñor na leen kay.
Ñoratu leen.
Ndax ñoom la Ñu yëngatu nag.
Xam nga tax ñoratu leen? Xam nga tax ñoratu leen?
Ñu ngi koy redressé.
Sonko normal.